Bismillahi billahi wa min Allah wa ila Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir lana warhamna bi rahmatika anta arhamur rahimin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Comme niñ ko baaxoo di ko defe rek, ñu barkeelu ci kalaame bi nga xam ne mooy kalaame bi dëkk bi namp, te sunu Borom tabaraka taala bëgg ko lool, ndax moo tax mu def kalaama yu ne, waaye mu am xeet woo xam ne gii daf ko lakkaloo kalaama bi ñu bokk juddu ci, nàmp ko, gën koo miin, gën koo mën a leeral. Te Yàlla waxoon na ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi lubayyina lahum. Mu ne mos da yónni benn yonent lu mooy ci làmmiñu ay nitam la koy waxloo ndax mu leer. Kon bu waxee lu dul làmmiñ wam namp mën naa ñàkk a leer, wala bu leeree ci moom mi wax du mën naa ñàkk a leer ci ñam koy waxal. Kon o fog ole, a ciiñ re i ngidimna Roog o Yaal oxe subhanahu wa taala, njulina nabiyina sallallahu alayhi wa sallam wa alihi. In way ngidma a Roog o Yaal oxe subhanahu wa taala, njul a na nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fane ta layna le ya ayuha lazina amanu, o ten Roog, astajibu lillahi salo ala nabiyikum yuhbibkum Allah. A njaɓ yo o xooy Roog, njaɓ yo o xooy no yaal nuun, njul o no xe ta juli eetna juli, malaka ke njulita, ta xooya nuun, a sima nuun nu njuli taaga. A fi'angaan xan Roog a buga nuun. Kilifa nu ga'oona de, o fi'anangaan ke ta bugna ta bugong, o fi'angaan ke simonga ta bugong. Roog koy ke ta bugna na in, a xooya in i njaaɓin, ta jul inoora in no yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, to te eeto julite malaka yi tegooxo taaga, ta xooya in a jul inoora in taaga, laam a rega in taaga a xenanax adna fa alaxira. Kon kaaga Roog a taxay o fog ole te we ñoowano a ñaaƴano, yaasam Roog a saxna den teen, yaam oxu saxna no bugel Roog xan o sax no kaana xenan kang adna fa alaxira. Kon i nqeɗana we andoona a mbogeegaan fa in ta adoko ta ngata ɓaka lu refna, a mboga fa in bes nu refna meen, fo tigu refna me ka andoona yee ka ta fiyel layel rek ta mbogaan fa in. Roog a xota lengat we a ɓisa den ta mbondook barsaqu sayyidil awwalina wal akhirina xatima nabiyina imamil mursalina. I nqeɗa Roog fo wa ta soɓna fo oxu soɓna den maaga, Roog tabaraka taala a ɗegandooxa den no yirmande um fane andoona le te Roog a taxɗu ta ndeefa ɗatalaana tax ka Roog a ɗegandooxa den no yirmande um. Ka i nqooyɗanga ngaryo i ngidma Roog, ngaryo i ne'o Roog te garo. To Roog o layɗu ya ayuha lazina amanu askurullaha shukran kasiran wa yusabbihu bukratan wa asila huwa allazi yusalli alaykum wal malaikatu li yukhrijakum min zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahiman. Roog o layɗu le nuun we ngimna Roog oya, fat nu ne'aayo Roog ka mayna lool, fat nu ne'aayo Roog ka mayna lool. A fi'angaan de xan Roog tabaraka taala a jul ana nuun, xan malaka ke a njul ana nuun. Roog tabaraka taala a lay xana buga nuun no ka ndoɗ fo ka faaxeerna fo ka na xedna a pi fa falay fo na xedna ka faaxeerna. A Roog tabaraka taala a lay xana cunga nuun na yirmande um. Kon koy o reefanga a nanga a Roog no ke ta simitna e a regit taaga bo fad me waagoona o fad wala me a ngap fa fadna, Roog a lay le xey cungang na yirmande um. Roog de tabaraka taala o ten oxe andoona le ka bug o yirma doom Adama ba moƴanin no ke ta bindna, ba lul oxa fogna no ten, a daxañ no ten ka andoona yee waag ɗeero daxañ no lakas wa, to a lay le o xene nu ndeefangaan rek nu njofo, nu ndeefangaan nu moso, nu ndeefangaan nu nqeni adna fa alaxira. Kon Roog daal a wacooray fa in. Kon o fog ole, i tamliya koor ne na bismillahi rahmani rahim, i etatina na alhamdulillahi rabbil alamin, njul ana sayyidil awwalina wal akhirina. Ke refna kam koor ne no o ngeneel a maya lool. Layir paax kamane rek a jega solo, lalgandite paax a jega solo, fi'te paax a jega solo, cooɗit te guux foofi rek o kiin a ɗegtin a jega solo, cooɗit te o tandarma rek wala ka tolna ne xiic a jega solo. Ke Roog tabaraka taala a fi'atna kamane o yeng ola andoona yee te moƴa cunni a qool cune.
O refanga taaga te taxong o inu, a tax o ref maaga nangiloox siyaare, a nan a tax o cooɗin maaga o derem wala o cooɗin maaga o tandarma wala cooɗin maaga o sukar, kaaga rek tuyaaba um o kiin a waaga faɗooxa Roog a qool cune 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 ka andoona o yeng olaaga refangee taaga o kiin a feɗooxa Roog a rok no yeng olene a fi' te paax ka Roog a taxna. O xaaga daal o jeg ka andoona yee a xupa a qool cune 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 oxa jaluna a waaɗan no tig to kaaga refee taaga. Kon kaaga Roog a buga in de, a lay le yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al husra. A lay le ke buganma nuun daal te ref paax rek fo ka japndina rek, ndaa buganiima nuun ka yooɓeerna muk. Kon Roog subhanahu wa taala o ngidmang rek te i mbaago mbi'a, ngidma a Roog ñaal fo yeng, to Roog o lay la in sakartum la azidannakum, nu ngidmangaam rek um ɓaata nuun. Kon Roog a ɓaatax rek in mbaɗaayo o doom Adama ye doylooxa, laam ko lay le walaqad karamna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min tayyibati faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Wo ando lay le wo bindu doom aada, moƴanin no ke bindoona fopen, fi'anin te tedanga fo mayu fana andoona fi'anino pindof yoq ke. Kon o xaaga kay wax deg Yàlla paax ka fel, oxu bug jeguna o bug ta ɓaatooxa a moƴo saɗka a moƴ a yaaja, ndax oxu andoona ƴoklooxano o fog fo ten ke andoona yee te wo fakatuna den, ndax ta waago daawta, ndax ta waago mosita, xenta a xenitta. Kon o fog ole, kon ke Roog tabaraka taala fi'anna doom Adama ke tedanga o leŋ andee na ta fodna. In way nqeɗana wa adooxna to i mbog ɗun to Roog a xota den ta adooka cungaayo in maaga, Roog tabaraka taala a teerooxa den na yirmande um, ta saxo na yirmande um bo raata miñ ka ba miñ, to in it i soɓka den na yirmande Roog o yaal oxe tabaraka taala, soɓo oxe andoona yee te ta luluna in ta ref rahmatan lil alamin, a ref yirmande ñeel pindeef ke fopen, i soɓino maaga Roog tabaraka taala a fi'ana in ke andoona yee te ta reglu in no a cunga in na yirmande um. Kon mbokki lislaam yi, mbokki jullit yi, xam naa li may wax xaw naa bari, xam naa xabaabal ci wax yi nga xam ne Yàlla dogal na ma namp ko, mooy gën a yomb ci man. Bii nga xam ne Yàlla dogal na it namp ma ko, waaye xëy na yàgg naa ci, dégg naa ko, am na lu ma ci dégg. Kon mbokki Sénégal, mbokki réew mi, mbokki monde bi, ñi nga xam ne mën nañoo jot ci kàddu yi le, ñu ngi leen di jot li, ñu ngi am yéene lii Yàlla bëggoon ci kàddu yii nga xam ne dañ ko yëkkati, di ko ci yëkkatee ci kii nga xam ne moom moo ko tànnal boppam, mu gënal ko ci lim bind muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko loo xam ne moo motale, jox ko message boo xam ne gii amul frontière, ndax def ko wax ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, dama laa yónni ci doomu aadama yépp. Kon doomu aadama yi fi ñu toll ci monde bi amuñu frontière, amuñu frontière de, wala dañu jéggi ay frontière, jéggi ay dex, jéggi ay yum mën di doon. Ndax lan moo tax ki Yàlla yónni, kim ko waxloo dafa nekk nit. Kon fu nit nekk ak couleur bu mu mën di am rek, kooku mission bi war na faa yegg ba wer ko ndombo, ombal ko lu koy jëriñ àdduna, jëriñ ko alaaxira. Noonu de la Yàlla waxe te noonu la defe it. Kon wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, suñu Borom ne ko dama laa yónni mu motale ji doomu aadama yi, waaye mu rombaat loolu ne ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, dama laa yónni nga nekk yërmande ngeen mbindeef yi. Bu ko defee mala yeeg yeneen yi ak jamaat yeeg yeneen yi yépp am ca wel, nga xam ne suñu Borom soxluwul kenn, taxawul, fàttewul kenn, ndax mooy rabbul ibaadi, mooy borom jaami Yàlla yi, mooy rabbil alamina, mooy borom mbindeef yi. Kon fu mbindeef nekk rek, bu yónnee koo xam ne kii da ko wóolu, mu doy ko te mu doyloo ko, te lum ko jox dana matale, dana sarale ba fu mu war a yegg mu yegg fa, ci ñoo xam ne ki soxluwuñ ko, dëdduwuñ ko, soxluwuñ ko, dëdduwuñ ko. Kon sunu Borom daal wallaay li mu wax ne yuridullahu bikum al yusra wala yuridu bikum al husra, li ma leen bëggal daal mooy lu jàppandi, waaye bëggaluma leen mukk lu jafe. Kon sunu Borom daal jaanam wàcc na. Wa kafe billahi sahidan Muhammadun rasulullah, doy na mu seede moom Yàlla ne ki nga xam ne moom la yónni ci ñun te mu mottale Te mu doy ko, doy mu doyloo ko. Te ku ko doyloo ku ne, loo defal Yàlla mu doy ko. Ku ko doyloo ku ne, loo defal Yàlla mu doy ko. Ku ko doyloowul ku ne, loo def mën naa am lu ca manqué. Waaye ku ko gëm ne Yàlla ak ab yonentam, loo ci def rek mu doy Yàlla. Ndax du ñàkk nga fàtte wala ñàkk nga ñàkk a mon, waaye boo defee li nga mon ak li nga xam, la ca des sunu Borom moo koy motle. Ndax innamal amalu bi niya wa innama li kulli imrin ma nawa. Yoon mu ne naka jëf yi mu ngi ci yéen, kenn ku ne yéenam la ko Yàlla mottil. Yàlla nag moom lu motli du gàgg te dana motale. Kon bokki lislaam yi, bokki àdduna bi, ñu ngi tibbe ci weer wu sell wile nga xam ne mooy sahrul Ramadan al mubaraka, nga xam ne mooy seydul suhri, mooy seydul sahri, mooy sangu weer yi. Ndax Yàlla da cee daxañ loo xam ne gi daxañu ko ci beneen weer, ndax ci la tabaraka taala def Alquranul Karim bi mu waxoon ne ko kitaabun anzalnahu ilayka li tuxrija naasa min sulumati ila nuur. Téere bi dama ko wàcc ci yow ngir ak génneel nit ñi ci leneen mu àdduna ak leneen mu alaxira, dundal leen ci leeru àdduna ak leeru alaxira. Kon lii bi bés bi weer bi yonent bi mission matale na àdduna ak alaxira. Kon looloo tax sunu Borom yónni ko, jox ko téere bi nga xam ne bi muy dem yóbbaale wu ci dara, lépp da ko fi ba. Kon ngir ñu di ko faram-fàcce, ngir ñu ko di ko bége, ngir ñu di ko fàttaliku, ngir ñu di ko fàttalante. Te moo wax ne fasakir inna zikraa tanfa'ul mu'minin, na ngeen fàttali ndax fàttali dana jëriñ koo xam ne gëm na Yàlla. Waaye fasakir in nafaxati zikraa, na ngeen fàttali ba si fàttali di am njëriñ. Sunu Borom subhanahu wa taala wax mu ne ya ayyuha naas, mu ne yéen nit ñi, yéen fàttekat yi. Fàtte boo nee naas rek, wa man naas ya ku fàtte. Kon yéen nit ñi, comme am ñu bari dañoo fàtte, bu ñu fàtte wuloon kon danañ ne xocc mel ni puso, wala ñu ne xocc dun ci siraatu mustaqim, gën àddina ci siraatu mustaqim, dajeek Yàlla ci siraatu mustaqim. Bu fekkee fàtte wuñ woon ba nga xamee sunu Borom nee na leen alastu bi rabbikum, kuy seen borom, ñu ne xaaloo balaa, yow Yàlla yaay sunu borom. Sahid naa, seede nga loolu, ñu ne seede nañ ne yaay sunu borom. Bilaay buñ fàtte wuloon lii, danañ neex a fàttali, danañ neex a tege ci yoon, danañ joxe neex a jox mission, danañ neex a jox leneen. Waaye fàtte bi moo tax Yàlla xam ne comme ay fàttekat lañu, mu yónni ay yonent, 100,000 yonent ak 20 ak yonent ak ñeenti yonent, ñuy jot li rek kàddu sunu Borom ngir bëgg doomi aadama yi jekk, ngir bëgg nu jëkk defaru àddina, defaru alaaxira. Kon loolu Yàlla bëgg na doomu aadama de, Yàlla bëgg na doomu aadama trop. Kon bëgg googu mu bëgg doomu aadama moo tax saa bu Yàlla dogalee mu am ñu fi nekk di jotlil Yàlla kàddoom ni mu ko bëggee, ndax doomu aadama yi mën di ci jëriñu àdduna ak alaaxira. Suñu fi jógee rek suñu Borom sampaat fi leneen. Mu ne tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat, kon walakum maa kasabtum. Kuréel bu fi nekk, xeet bu fi ne, sunu Borom tabaraka taala nee na dénk na leen loo xam ne ña nga cay faggu, ñu nga cay dem ak a dikk. Bu Yàlla dogalee ñu dem yóbbaale lañ defoon, bàyyi fa ña nga xam ne ñoo fa des, ñooñu it amaw sas mu toog di leen xool ba xam danañ continuer ci li nga xam ne moom lañ war a def ak li ñuy jël ay njëriñ àdduna ak alaaxira. Kon daal suñu Borom bàyyiwuñu, suñu Borom sàgganewuñu. Kon bu ñu sàggane Yàlla, buñ deddu Yàlla, bu ñu won gannaaw Yàlla, buñ gannaaw Yàlla ak deddu Yàlla mooy deddu ay kàddoom, deddu ay digleem, deddu ay tereem. Loolu mooy deddu Yàlla ak suxlu Yàlla. Sunu Borom tabaraka taala nee na ittaqi yawman turja'una fiihi ilallah, na ngeen ragal bés bi ngeen di dellusi ci Yàlla, na ngeen ragal bés bu ngeen ci jellu ci Yàlla. Su ngeen di jellu si ci Yàlla juyoo ak moom, da ngeen di tarfati. Kon fa ngeen di jëm ak fam leen di xaar ak lam leen di nege du ngeen ca jot. Kon ittaqi yawman turja'una fiihi ilallah, nañuy ragal bés bi nga xam ne dañuy dajeek Yàlla. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm Yàlla, taqulaaha, na ngeen ragal Yàlla xaqa tuqaatihi, na Yàlla yeeyoo ñu ragale ko, na Yàlla yeeyoo ñu ragale ko. Ak ni ñuy ragale leneen du benn de. Ni ñuy ragale leneen dangay bëgg a juyoog moom, doo bëgg a dajeek moom, doo bëgg a fegoog moom, doo bëgg a jegeñe ak moom.
Noonu la ñuy ragale leneen loo xam ne gii rek da nga koy ragal. Waaye ragal ni ñuy ragale Yàlla nag mooy bañ a juyoo ak moom, bañ a wuute ak moom, bañ a sore ak ñàkk a sore ak moom. Noonu la ñuy ragale Yàlla. Kon lii la Yàlla jàngale. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, taqu Allaha, na ngeen ragal Yàlla, xaqa tuqaatihi, na Yàlla yeyoo ñu ragale ko. Na Yàlla yeyoo ñu ragale ko. Buñ ko ragalee Yàlla ak li ñu Yàlla ombal ci ay njëriñ àdduna ak alaxira, bon dajeek moom ak lam ñuy dencal ak lam ñuy xaroo ak lam ñuy ndéngi, danañ defaru àdduna, defaru alaxira. Kon Yàlla buñ wuuteek Yàlla, Yàlla buñ juyoo ak Yàlla, Yàlla buñ wuuteek Yàlla, Yàlla buñ juyoo ak Yàlla. Ñu góorgóorlu. Sunu Borom nee na: wa qada rabbuka laa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Yàlla nee na bu leen jaamu kenn ku dul seen Borom, ngeen rafetal jëme seeni wajur, ngeen rafetal jëme seeni wajur. Lii de la Yàlla wax, ndax ba mu xamee xam li mu xam ba noppi defar doom aadama, amul ndey amul baay. Bari na ñoo xam ne gii bu leen day defarate danañ am ndey wala ñu am baay. Am na ñoo xam ne amuñu ndey amuñu baay, waaye bariwu ci. Li gën a bari mooy am ndey amul baay. Mooy tax Yàlla bu jëlee xaqam rek, jaamu leen Yàlla, rafetal jëmale seeni waajur lay wax. Ndax xam ne ne moom ku ko jaamuwul yaay perte donc àdduna ak alaxira. Ku rafetal jëmaliwul, kuy rafetal to rafetal te jëmale ko say waajur, yaari waajur, sunu Borom nee na du la gërëm. Daa bëgg mu yomb la lool. Moom mu ne ridullahi fi ridal walidayni, suxtullahi fi suxtul walidayni. Mu ne boo bëggee xam ndax Yàlla gërëm na, comme Yàlla du wax ngay dégg, du def ngay gis, mu ne boo gisee sa waajur gërëm la rek, mu ne xamal ne Yàlla gërëm la. Soo gisee sa waajur gërëm mere la, xamal ne Yàlla mere na la. Waaye Yàlla moo bëgg nit pour bëgg muy bañ di làmbatu. Xam nga loolu day yomb na. Xool góor gi xam mere ndax mere na la, hein? Xool góor gi xam ndax kontaan na ci yow. Loolu baax na, baax na de. Xool waajur bi, bu dee jigéen nga xam ndax sa waajur bi, sa ndey gërëm na la, wala sa baay gërëm na la, wala sa baay mere na la, wala sa ndey mere na la. Loolu day yombal na yëf yi. Su ko defee nga bañ a juyoo ak Yàlla. Fi ngay juyoo ak Yàlla, ndax Yàlla xamoo fu mu nekk ngay bañ a juyoo ak moom. Yàlla ne yu'minuuna billahi wa kalimati wattabi'u la'allakum tahtadun. Gëm leen Yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko. Looloy tax ngeen juble, ngeen jub. Bu ko defee rek da nga xam ne kenn lii kat, su ma juyoo ak waajur wii, su ma juyoo ak kilifa gii, nga xam ne sunu Borom tabaaraka taala nee na mi ngi ma ciy xool, ci la may xool, ci la may xoole samay mbir. Comme ni nga xam ne noonu lay xoolee sunu mbir ci koor bi nga xam ne sahrul mubaraka bi nga xam ne dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Faratal na ci yéen koor comme ni ma ko faratal ci ñi leen fi jiitoon, ndax ngeen bañ a juyoo ak Yàlla. Waaw, waaw. Kenn ku ci ne da nga am lu la lew lool ci sa biir kër wala ci sa wet. Bu ko defee boo ko lekkee wala nga naan wala nga def loo xam ne gi wuutewul ak li la Yàlla, wuute na ak li la Yàlla def, yow da nga xamal sa bopp ne yow de juyoo nga ak Yàlla, ndax lim la waxoon ak lii du benn. Dégg nga de, noonu la ñuy ragale Yàlla, noonu la ñuy xamee Yàlla directement. Def ñuy, comme imam wax na ko, def ñuy defal stage wala mu defal ñu formation wala mu gindi ñu ci nu mu gën a gaawe ci li nga xam ne mooy weeru koor. Weeru koor daal ko xëy, Yàlla dogal nga jóge sa néeg yow kese, wala am na ñoo fa jóge, nga demaat ci biti, daal di ne yaa ngi weel sa koor, te weel soo sa koor, xam nga la nga def lu wuuteeg li ci Yàlla santaane, yaa gën a xam ne sa koor wéyut, yaa gën a xam ne sa koor doxut. Waaye bu fekkee na nga koy weele ci biiru weeru koor bi yëpp, ba Yàlla dogal weeru koor bi jeex, nga di ko continuer di ko weel ci li nga xam ne moo des ba weer way del si déwén. Imaam wax na ko de, wax na ko wax ju leer nañ. Su ko defee day, bu boobaa da nga xam ne koor gii nga xam ne moom nga doon defe formation de, ci nga doon defe stage day, yaakaar naa ne mokkal nga ko te xam nga ko te amal na la njëriñ. Moytandiku wor yi. Yàlla tabaaraka taala di bañ na kuy wor, Yàlla bañ na kuy wor, Yàlla bañ na kuy wor. Ndax waxoon na ne wa daraba lanaahu masalan lillazina kafaru amratu nuuhin wa ka amratu luutin kaana taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma wa lam yuxniya anhuma min Allahi shay'an. Yàlla nee na maa ngi leen di jox misaal de ci ay soxna Yonent Yàlla Nuux ak soxna su yonent Yàlla Luut. Mu ne ñooñ dey dundoon nañ ci keppaaru jaami Yàlla yu sell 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 sell, xiifuñ woon, maruñ woon, ndax jege keppaaru ku Yàlla baaxe, doo xiif, doo mar, doo rafle, te doo déglu la naqari wala doo ko gis, man di lekk aka naan aka mel nu la neex. Waaye ndeke ñoo ngi koy wor, na nga ñam ya daal ak col ga ak dëkkin ga, ña ngi koy jëriñoo, waaye ña ngi koy wor ci suuf. Yàlla nee na ñooñu dey duñ am fa Yàlla dara, ndax dañ doon wor fa nga xam foofu lañ feete woon. Kon loolu Yàlla daf koy joxe misaal. Muy joxaat it wa darabnaahu masalan lillazina kafaru, mu jox ñu ay misaal ci ñi nga xam ne ñoo di ay weddi. Mu ne amratul mu ne mu daal di tudd ci amratu ay soxna si yonent Yàlla Musa ak soxna si Firawna. Mun de wax dëgg Yàlla ñoom it de am na fu ñu dundoon. Firawna day soxna su baax nekkoon na ci keppaaram, waaye nekk ci keppaaru koo xam ne gi ab Firawna la, bon lool, soxor, weddi Yàlla, gëmul Yàlla, toppul Yàlla. Waaye mu am soxna su baax soo xam ne mu gëm na ki Yàlla yónni muy Musa, te weddi na ki nga xam ne moo di Firawna mi nga xam ne gëmul Yàlla, gëmul ki Yàlla yónni. Kon kooku it Yàlla tabaxal na ko ay pale ca àjjana, te mu jege woon soxna góor ga lool, jegeen góor ga lool, te amu fa dara. Kon Yàlla dafay joxe ay misaal ci yu bare bare bare. Nañu góorgóorlu. Yàlla nee na man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun ulaika yadxuluuna aljanna yurzaquuna fiha bi xayri hisaab. Mu ne bu fekkee am na ku gëm di jëf benn jëf te Yàlla rek tax muy def, moo xam góor la wala jigéen, Yàlla nee na ñoo ñooy dugg àjjana te Yàlla du leen vérifier, du leen contrôler. Ndax lan? Dañoo gëmoon te Yàlla tax, di def te Yàlla tax, di moytandiku te Yàlla tax. Loolu kon lu ama am solo la. Kon ñu góorgóorlu lu baax, ñu dellusi ci jamono bi. Jamono bi dëkk bi lëj na, te ñi baax ñi rekk la fi Yàlla baax, ñi fi Yàlla bàyyi woon ci jamono yu mu amele Aadama ak njobootam, mu di leen digal, di leen tere, ñu jege Yàlla lool ba am ñu ca weddi li nga xam ne muy kàddu Yàlla, muy doomi Ibrahima Aadama ba def lu Yàlla bëggul, ba ku def lu Yàlla bëggul ku ne yaa kooka yooyu nay bokk wàccuwaay. Kon yooyu kon tabarkalla doomi aadama yi kon ñu ngi fi ba léegi. Loolee nga xam ne defoon nañu weddi kàddu Yàlla, di def leneen lu wuute kàddu Yàlla, ba am la ceen lañ ca toggoo togg loo leen ca nañ jegoon aadama lépp, Aadama jur leen directement. Kon ba léegi mi ngi fiir comme doomi aadama yi ñoo fi ne. Nañu góorgóorlu baax, góorgóorlu baax, gëm Yàlla ak ay kàddoom te topp ko, ndax mooy tax ñu defaru àdduna ak alaxira. Doomi aadama yi buñ foogee ne Yàlla fàtte na leen, Yàlla mi sakkoon Aadama ak njobootam ba mu yàgg lool, mu sakk Nuux ak njobootam, sakk Ibrahima ak njobootam, sakk Musa ak njobootam, sakk Isa ak njobootam, sakk Sayyidul awwalina wal axirina ak njobootam, moo sakk ñun ñii ak suñu wayjur ya ak suñu maam ya, waaye ak suñu njoboot. Nañu góorgóorlu baax, ragal bés bi ñuy dellu ak suñu Borom subhanahu wa taala. Nguur suñu Borom nee na moo ko moom, ku ko moom mën caa fol kenn, doo ca fol kenn, sa bopp ngay fol te doo folleku. Ndax Yàlla wax na xuli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaawu. Yàlla daal moom moom nguuram, mooy fol ku ko neex, te fan la koy fole? Alxalqu hiyaayullah, nee na mbindeefam yi ñooy njobootam ci kaw suuf. Man nga bëgg nguur, sunu Borom tabaaraka taala tànn ci jaamam yi ñoo xam ne dañ xeex ngir yow, xuloo ngir yow, loo nekk ñu def ko ngir yow. Dégg nga, yëf yi def lay def kéemaan sax, dégg nga, ba nga daal di xëy folu. Sunu Borom ne nag njaboot mii day ñooy xalima sunu Borom ci kaw suuf, nga soxlu leen, tànqamlu leen ba dootoo mën a joti ci ñoom. Sunu Borom di xaar, ndax comme du màggat, du wuute te du fi jóg, dara yàggul fi moom, yàkkamatiwul dara. Moo tax yonent bi nee na man lam yarham laa yurham, ku dul yërëme duñ la yërëm. Nañu yërëmante, arhamu man fil ardi yarhamuhum man fi samaa yi. Sunu Borom nee na ni ne ci suuf Nañu yerem, nañu yeremante. Ñi nga xam ne buñ yeremantee, ki nekk ci kaw asamaan dana leen yerem, te bu leen yeremee ñu baax le àdduna ak alaxira. Waaye sunu Borom subhanahu wa taala, li nga xam ne moom a digle yëpp, ñu bari ñu ngi koy moy, ñu ngi koy, li muy tere yëpp, ñu bari ñu ngi koy def. Yàlla nee na taxaw na alal birri wa taqwa wa taxaw na alal ismi wal udwaan, dimlante leen ci njëkk ay teranga ak bañ a juyoog Yàlla, te bañ a dimle ci ay bakkaar ak ay noonoo. Loolu Yàlla wax ne bu leen ko dimbalee nag, ba buñ leen ci dimbalante nag, loolu dafa mel ni loolu moo saf nit ñi, moom la ñuy dimbalante, moom la ñuy teggoo, moom la ñuy defee leneen lu dul li nga xam ne Yàlla wax na ko. Kon mbokk yi, yëngu-yëngu yi àdduna bi ñu ngi nii, jóge nañ ci ay élection, ñu ngi jëmaat ci ay élection, jóge nañ ci nawet, ñu ngi jëmaat ci nawet. Kon ñu xoot xol yi, raxas xol yi, yéenante jàmm ba yam nawet bi nga xam ne état mënu ko, buur mënu ko, baadoolo mënu ko, xalif mënu ko, buur mënu ko. Yàlla defal ñu ci yërmande, defal ñu ci xéewal ba mu jural ñu lu ñu amal njëriñ, amal ñu njëriñ alaaxira. Élection yi nga xam ne jëm nañ ko, ñu bàyyi population bi nga xam ne njabootu Yàlla lañu. Kuñ Yàlla dogal ñu dimbale la, Yàlla baaxe la ba ñu jox la majorité, ñu góorgóorlu bañ fee sànnite ay xel, ay xeer, du ci ay bañ rafetal lamiñ yi, ndax Yàlla wax ne: yaa ayyuha llazina amanu taqu Allaha qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum sunubakum wa yudxilhum jannatun ëllëg. Alay ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla, ngeen bañ a juuyoo ak moom, mooy ngeen wax wax ju rafet, yoo xam ne wax ju rafet ja dana rafetal seen jëf àdduna, dana jafe rafetal seen jëf alaxira. Kon ku ji bañ a juuyoog Yàlla, doo wax loo xam ne day yàq. Bul wax luy tuur deret, bul wax luy yàq alal, bul wax luy yàq ay diggante, bul wax lenn loo xam ne dafay yàq. Yaa ayyuha llazina amanu taqu Allaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum zunubakum wallahu xafurun rahimun. Lii de Yàlla wax na ko. Kon mbokk yi, Yàlla daal tànqamluwul, suxluwul te jotal na, te kim joxoon muy jotale, jotale na, dara desut. Kon mbokki jullit yi, mbokki lislaam yi, kontaan nañ bu baax ci taxawaay yi ngeen taxaw ci koor gi ak ci laylatu xadr bi ak ci yeneen yu bari yoo xam ne gi ñoo ko seqoon, bokk ko, di ko weccante, di demante ka dikkante. Di ñaanal président de la République, Yàlla wottu ko, sàmm ko ba mébatam ci réew mi mu yegal fu kawe ak njortam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Di ñaanal kilifa diine yi, Yàlla wottu leen, wottu seen njaboot, ba li nga xam ne moom la ñuy ñaan ci àdduna bi, suñu Borom nangu ko, ba jullit yi, monde bi defaru, jàmm am àdduna, jàmm alaaxira. Ek xaw ma keneen la lañ ko wax ak Russie, Yàlla def fa jàmm, def ko ci àdduna bi yëpp, ndax ñu defaru àdduna, defaru alaaxira. Te ñu moytandiku fitna yi, moytandiku coowoo yi, moytandiku xuloo yi ak xiiroo yi ak ŋaayoo bi. Di ñaanal Babacar Sall, rajo bi nekk télé, di ñaanal sa taalube bi Gora, moom it léppam li nga xam ne moom la yore, mu nekk li nga xam ne moom la bëgg, mu kawe njortam. Fàttewuñu kenn, ñaanal nañ góor, ñaanal nañ ndaw, ñaanal nañ ñëpp. Yal na Yàlla boole nangul ñaan yeeg siyaare. Tabaaraka taala, xam ne loolu rek la ñuy ñaan. Bismillah.